Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd gi ak topp gi, di leen nuyu ngeen gi nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen wax ni amaat nañu mbégte ci bés bii janoo ak yéen ngir dégtal leen jotaay waxtaan yi nga xamante ni dafa soxal tolluwaay réew mi. Nag mbokk yi, ñu fas yéene dalal jëmm joo xamante ne nii mel na ni nag gëjoon ngeen ko gis, ñu miinoon ko nag ci mouvement des doomu daara patriote ci parti Pastef, ñu koy wax sëñ Assane Dramé. Tey nag ñu fas yéene ka dalal ci entretien bu exclusif ngir dikk ak moom ci tolluwaay réew mi. Alors kilifa gi Dramé, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte di la dalal fii ci kër gi di Sénégal 7.
Jërëjëf yaa Moussa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay dellu nuyu yow itam, di nuyu waa kër gi yëpp, waa Sénégal 7, di ko jaaree ci yow. Tabaarakallaa, waaye di nuyu Sénégal yëpp, rawatina kilifa diini yi, jaaree ko ci sëñ Mountakha mi nga xam ne ñu ngi koy ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi nga xamante mi ngi jàll, di màggalu Touba, nga xam ne umu islaami bi yëpp ñoo ko bokk. Tabaarakallaa, ñuy ñaan Yàlla lañ fa ñaan yëpp. Nga xam ne damay faral di wax ne màggal gi saa yu ñëwee rek dangay gis ndox mi day wàcc, parce que lañ fay def moo tax alquran jeeg istixfaar yooyu yëpp, alaa kulli haal foog mu taw. Donc loolu ñu ngi ci ndokkeel, di ci ndokkeel Sénégal yëpp, waaye di nuyu itam ba tey suñu sëriñ sëñ Babacar Sy Mamadou Mansour mi nga xam ne xalifa général de Tidiane, di ci nuyaale umma Tidianiya bi yëpp, waaye di leen tatagal ci lii ñuy wàcc, nga xamante ni benn bis la jullit yëpp dënmal, muy mawlidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla yal nañu ko buur Yàlla fekkeloo.
Amiin.
Waaye itam di nuyu ba tey rek suñu wayjuru tedd wala ca Saalum, ca suñu dëkk bi ci Pàkk Cer Seko, di Sidi Aboubacar Dramé, di xalifa sëriñ Maamu Sëtu, nga xam ne mooy suñu wayjur akkan, ak rakkam bii nga xamante mu ngi Dakar, nekk Maris, yor nekk imaamu jumaay Maris, muy Cheikh Mamadou Bamba. Tabaarakallaahu, di yëngatu ci wàllu aj gi, nekk ko ci jàmbaar. Waaye di nuyu itam président de la République ak mbooleem ñoo xamante ni ñu ngi koy jàppale, waaye di nuyu itam président Ousmane Sonko ak képp aj ci Pastef ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu rek, tabaarakallaahu, aj Moussa, ci politique bi. Waaye journaliste yi itam ñu ngi leen di nuyu, di ko jaaree ci yow, tabaarakallaahu.
Tabarakallah, bu ma gisee sa jëmm ji rek sama xel dem ci imam Dramé. Maa ngi koy nuyuwaale de passage.
Macha Allah.
Imam, waruñu gëj a déggante, waaye toor bi man a maa ngi lay jéggalu, man sa taalibe, man sa soppe, di la baalu ak di la ñaan Yàlla tawfeex ak tey. Li tax mooy dafa am lu mu représenté ci suma carrière gi. Bëri na jotaay yoo xamante ni ku ma gis bég ci ni ma solo, lépp ci mbaaxam la jaare. Ndax moom bu ma ko nuyoo rek nuyuwaale ki nga xamante ni moom mooy Baara. Voilà, Baara, lu ma masaana sol rek nit ñi kontaan. Imam moo dox diggante bi. Baara first class. Kon imam Dramé, yàlla na sa jàmm yàgg. Di ko jaajëfal imam.
Bismillah.
Mu mel ni weer yi mujj yi gëj nañ la gis, gëj nañ la dégg ci sa taxawaay. Fu Pastef masaana woote yaa nga ca, rawatina MODAP di mouvement des doomu daara patriote. Ñu bëgg a xam lu sabab sa silence, lan moo xew imam, ñu gëj la dégg, gisatuñ nga génn def sortie, gisatuñu moo xam point de presse yi, moo xam déclaration de presse yi, ba ci coow lii am diggante Pastef ak li nga xamante ne moom mooy kiiraay, waaye lu jiituloo ci tàggali ko Jomaay ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Imam, lu waraloon tekkaaral gi ak ñu gëj la dégg, lan moo xew?
Jërëjëf yaa Moussa, question bu am solo nga posé. Tabaarakallaa, doomu aadama, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga xisaab sa bopp laata ñu lay xisaab, yemul rek ci jëf ju baax ji ngay def sa diggante. Dafa fekk ne war na yeggaale ci ba ci sa ni ngay doxee. Saa yoo defee ci mbir lu toll ni 7 at, dëgg-dëgg war nga toog benn moment boo xam ne nga xool yow 7 at yi nii lan nga ci jëlee, lan la jëriñ, loo ci yokkee, lan nga ci wàññee ko. Donc loolu moo waraloon silence bi nga xamante ne presque def nañ 6 mois yoo xam ne demuñ ci benn plateau. Tabaarakallaahu, yaakaar naa ne plateau bi njëkk a ñëwaat mooy plateau tey bi. Tabaarakallaahu, yaakaar naa ne loolu moo waraloon silence bi. Maanaam nit lépp lu muy dugg rek, bu ci doxee lu yàgg rek, war na taxaw xoolaat ba xam lii nga xamante ne tey dugg na ci, maanaam njëriñ li ak lor bi lan moo ci ëpp, 50-50 la wala 70 wala lan la. Bu taxawaatee nag ba jàngaat ci loolu tim, buy jogaat nag war na jogaat ak doole boo xamante ni ak yoon boo xamante ni dafay gën a leer ci bi nga xamante ni tey moom la doon dox. Donc boo xoolee séance bi rek loolu la, te loolu yaakaar naa ne boo demee ci diine da nga ko ci fekk, waaye boo demee ci tubaab yi tim da nga ko ci fekk. Donc yaakaar naa ne loolu Ci politique.
Ci politique bi tamit. Ci politique bi lañ la xamee de.
Waaw, ci politique.
Ndax politique tam day laaj loolu.
Waaw, politique day laaj loolu. Ala kulli haal, booy def lépp luy àdduna. Ci àdduna, yaa Moussa. Booy dem te taxawoo rek, di nga tax di nga gaare gaare boo bëgg lu si bopp. Foog nga taxaw. Même jaamu Yàlla sax, saa yuy yéeg te taxawoo gaañu. Waaw, jaamu Yàlla. Saa yuy yéeg rek yi maqaama rek te taxawoo gaañu. Moo tax suñu borom day def mu def étape. Boo gisee wuddu xeewal lil isaa sa jey ñëw, loolu moo ko waral. Dafa am jamono boo xamante ni 40 jours yoo xamante ni Yàlla indiwut wax yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gaa yi di ko ñaawal, di wax ne maanaam Yàlla ñu da koo bàyyi. Waaw, suñu borom nag soo ko wàccee wadduhaa wal layli izaa sajaa.
Maa waddaaka rabbuka wa maa wala al axiratu xayrun laka mina al-uulaa wala sawfa Alam yajidka
yu'tika rabbuka fatardaa. yatiiman fa aawaa.
Wa wajadaka daalan fa hadaa.
Wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa.
Fa amma al-yatiima Wa amma saa'ila Wa amma bi ni'mati rabbika
falaa taqhar. falaa tanhar. fa haddis. Waaw. Tabaarakallaahu, gis nga saar woowu.
Waaw.
Daanaka moo tënk rek suñu dund gi ñun ñëpp. Politique ak lépp lu nit di dugg rek. Maa war na dem ba ca kanam mu taxaw xool li nga xamante ni moo tax ñu ne boo tëddee ci sa lal sax, am na ñoo xam ne sax waxuñ sax maanaam ab temps. Dañuy wax ne soo tëddee ci sa lal. Li nga yendoo war nga xool ba xam lan moo ci jag. Li ci jag boo xëyee nga yokk ko. Li nga xamante ni tey dafa ñaaw boo xëyee nga wàññi ko. Nga xamante ni leer na lii moom dafay def njumte.
Non mais imam, yow ñu ràññee la woon ci Pastef, rawatina ci Modap. Ak li fi jot a jàll ci weer yi yëpp nga ne tekkaaral.
Waa xam nga Waa xam
Mbaa jàmm? Dafa am lu la naqari ci fi nga ne ba gisatoo ci sa bopp ba ne tekk. Lan moo xew? Parce que tekkaaral goo gis tamit li kulli shay'in sababun.
Wallaay waaw, loolu moom dëgg la moom, araba ko wax. Lépp loo gis, mbir moo gis rek am na lu ko waral.
Waaw, lu xew, imam?
Waaw, loolu laa bëgg a ñëw, yaa Moussa. Xam nga li ma la wax sànq rek moo ci nekk. Maanaam tey boo nee ci mbir lu mu yàgg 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 ba ci commerce bi ñu nekk, foo nga taxaw nga xool. Bi ñu xoolee 6 weer yi ñu xool yëpp nag, ci lañ lay bëgg a wax li nga xamante ni moom lañ ci jàngate. Ndax ñun nit boo demee ba xam ne fu ñuy wax dëgg Yàlla làqu nga 50 at, du wootoo gune. Te tabaarakallaa, xañ na jëmm ji moo tuuti rek, mais Waaw, tabaarakallaa.
Macha Allah. Yàlla xeeb dool.
Waaw, làq nañ 50 ans. Donc Pastef, Yàlla dafa dugal ñu dugg ci 2020, malgré que sax 2017 ñun Sonko lañ soutenir woon. Mais adhéré wu dëgg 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 ñu ngi ko def en 2020, nga xamante boobu moom dañ ci engagé wu 100 %. Ku xam ñun suñu combat, xam ne ñun duñ layam layam. Lépp lu ñuy dugg rek dañuy dem jusqu'au bout. Moo tax bi ñu duggee ci combat bi, Sénégal yëpp dans 3 mois xam nañ tam Imam Assane Dramé. Parce que ñun bëgguñu defantu, yaa Moussa. Lépp lu ñuy def ñu gëm ko, ña nga ca, suñ ko gëmutu dañuy bàyyi. Moo tax bi ñu ci duggee, tabaarakallaahu, ñu nekk ci koo xamante ni dañ ci actualité lool, ànd ci ak beneen imam Dramé bi, ñaari imam Dramé yëpp, muy Mama Lim Dramé bi nga nuyu léegi ak imam Dramé. Parce que lu tax tamit loolu tim mooy ñun taalibe yi dañuy bañ injustice, mooy néewal nit doole wala nga toroxal ko. Parce que Macky Sall si boppam nii lañ ko jàppale woon. Bu ñu demee ba gis ne Abdoulaye Wade mu koy néewal doole, ñun ñëpp dañuy tourné dem jàppale ko, Yàlla may ko ndam. Mais man ba ni Macky Sall toog ba ni mu wàcc, gisantuwuma ak moom. Kon donc loolu sénégalais bu nekk, citoyen bu nekk war na xool ne saa yu réew mi jéngee war na jóg taxaw, xam ne Sénégal moom moo ko moom. Parce que avant tout Sénégal, Macky Sall dem na tey, ñi fi nekk nii tey dañuy dem. Donc bi ñu gisee nag situation yi ni mu demee ci diggante président Sonko ak régime bi fi nekkoon, ñu ne kat doomi daara yi war nañuy jóg. Te jogu doomu daara dafa am solo. Parce que yaa Moussa, waxoon naa la ne doomu daara ñaar la yoon. Tubaab yi dañuy yor kënu, doomi daara yi yor kun. Kun ak doomu daara yi nag moo ëpp doole kënu tubaab yi. Doomi daara yi nag yor kun boole ko carte. Moo tax bannière bu ñu dem ci politiciens yi nga am dara. Parce que ñoom duñ ñëw woteel la kese, mais seen kun gi la ñuy toog seen sijaade yi dóoral la ko ba Yàlla ne fal la, ñu soog indiwaat seen carte yi sotti la ko. Moo tax doomu daara képp koo xamante ne am nga ko, bu fekkee xam nga seen qualité, ñoom itam ñàkkuluñ seen bopp fayda. Yow mi leen am, téye leen ak 20 loxo. Parce que nit ñoo xamante ni tey li ñu xam ci politique, yaa Moussa, mooy man su ma fi duggee dañuy waxtaan, négocier, suñu jotee ci mboqus gi kenn ku nekk am loo ci jël. Doomu daara fi ngay négocier du ko fekkee. Diir man masuma fekkee fi ñuy négocier. Te xoolal tey ni ma fësee ci Pastef. Moo tax sax yenn situation yi bu amee dëgg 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 man la ñuy woo.
Ah, defe naa lii ay image archive la, kii sa jëmm la.
Vraiment waaw, lii.
Lii bésu lancement du mouvement doomu daara Pastef nga jëloon foon kàddu.
Maa doon troisième personne. Xam nga moo tax dinaa la gën a leeral foofu. Ñun juróom-ñaar ñi ñoo ko sos.
Yéen juróom-ñaar.
Juróom-ñaar.
Yéen juróom-ñaar yan?
Man, Cheikh Niass, Imam Dramé mooy Malick Dramé bi nekk ci Abass Fall, Ak Mohamed Lamine Dramé bu 2STV, ak ku ñëw keneen ku ñuy wax sëñ Moustapha Dramé, nekk centenaire, xaritu sëñ Abdou Mbacke boobu noonu nga xam ne indi defoon na fi benn ngan gu neex a neex sa tabaarakallaahu, xaritam loolu benn bakkan. Ak ku ñuy wax sëñ Modou Bousso nekk Touba. Ñii nii ak Makhtar Niass, rakku Cheikh Niass. Ñii nii ñoo nekkoon ci groupe boo xamante ni groupe bu ñaan lañ ko tuddoon, Aji Moussa.
Da ngeen amoon groupe ñaan?
Dañu amoon groupe ñaan, groupe ñaan boo xam ne man na un an boo xamante ni bët ba set ñu seet tur Yàlla ñu ciy joxe pour rëkkal ko président Ousmane Sonko. Moo tax ñun passé mënuñu fay. Rëkkal ko président Ousmane Sonko. Ñu dem a dem dem ba mu yàgg nag ñu taxaw ñu xool ñu ne ñun lii nii ñuy def nii chaque jour suba ngoon, est-ce que waruñ koo def mouvement adhéré ci Pastef, parce que ragal pité day xañe war sax. Ñu ne loolu ki amul xalaat Maguette Imam Dramé waxtaan ci ak Ousmane, président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko ne ko loolu jarul waaj, loolu moom dimanche dimanche sax taxaw leen ngeen réunion ci. Yàlla dogal na kere bi muy ñëw mu yebal ko ñuy wax Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop moo fekkee réunion ba. Moo tax day wax ne bokk na ci lu tax du ma fàtte keroog bi ñu fi waxtaan, dañ fi waxtaan waxtaanu sérieux, waxtaanu taalibe, waxtaanu kenn ku nekk li la Yàlla xamal ci fi projet bi jëm. Man nag am lu ma fa Yàlla woonoon boobu jamono boobu mooy jumaay Maam Alaay Thierno Seydou Nourou Tall.
Jumaa Omarienne bi.
Jumaay Omarienne Corniche bi.
ci corniche bi. Luñ la fa wonoon?
Boo Macky Sall mu ngi ci digg ndënd yi. Tabaarakallaa, yor liggéey bi di ko liggéey 100 %. Waaye ñu xamal ñu ne bis buy yegg bañ koy sanc, régime passé mooy fekk mu toog ci réew mi. Birame Souleye Diop nee na kàddu googu daf ko tuusi, daf ko jàpp ba léegi nii. Maanaam loolu jax ma jamono jooju boobu nit ñi songi woon jëm ci tëj président Ousmane Sonko ak Diomaye, jàppoon ne Pastef yàqu na, waxuma laa kàddu googu di mën a am. Donc nee na bi ñu demee ba kàddu googu Yàlla dëggu moom ba tey ji su ko xalaatee, saa yu ma xalaat rek loolu lay njëkk a xalaat. Xam nga kooku nekkutoon di nelaw ba Yàlla woon ko loolu. Liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Donc bi ñu jubloo ci loolu nag, ñu ne nag léegi nañ jublu ci kon taxaw ci bis bii nii mooy li ngeen seetaan sànq. Yàlla dogal mu fekk ma dem Maroc. Sama xarit Maama Lamine Dramé, 2STV, ku ñàkk ñaan mooy mu dellu ma waar foofu ne ma ah jàpp nañ suñu bis bi de biñ bëgg dajee officialiser suñu yooyu modab bi. Mais man imam, man lu ma si jaaxal mooy ñun boo fexoon bañ am 50 personnes rek, est-ce que nit ñi dañ ñëw? Donc mu may dégg dana xam li may wax lu leer nañu. Ma ne ko fi ma toog nii di ñaan ci Rawdu Cheikh Tidiane, ma ne ko ku yéex a dem ci place ba doo fa doo am bunt, doo am foo jaar. Defe naa keroog la fa ñëwoon ëpp na 2000 personnes. Li ñëwoon ci biti moo ëpp li ne ci biir. Donc loolu ñun taalibe yi ñoo ko def. Kon donc yaakaar naa ne Modab tey fu mu yegg, ñun ñi ñoo ko fa yeggale. Dem na ba nga xamante ni danaa ko waral ci faral di wax ci plateau yi. Li aju ci gannaaw Modab boo ko xoolee mën na 4000 personnes, 4 millions de personnes. Bu njëkk jamono bi ñuy jël réew mi bees. Parce que boobu ñëpp adhéré woon nañ ci. Donc loolu moo waral tabaarakallaahu suñu engagement ci Pastef.
Nga nekk membre fondateur. Fi nga jaar ak Modab ak li nga jëriñ Modab ak lii nga liggéeyal Modab, ndax tey li wolof di naan Modab daa fayul naar ba xorom?
Waaw, man nag.
Parce que imam, ku la dégg nga wax mel na ni am nga benn déception, am nga benn sentiment boo xam ne regret la.
Effectivement, yaa Moussa, loolu moom mooy dëgg. Modab moom yaakaar naa ne bu fekkee man suma côté la. Waaw, fayul naar bi xorom moom dëgg dëgg nag, ndax membre fondateur bu bokkul ci benn bureau ci Assane Dramé laa ko gisee man ci Modab.
Yaa ko nangu wala dañ la koy imposé?
Non, man yëguma sax bi ñu taxaw seen bureau yi. Sincèrement parler, xëy naa rek gis ñu ne taxawal nañ bureau, parce que man nu ma am na nu ma Yàlla bindee, Aj Moussa. Mooy man mënu ma taxawal doomu aadama. Man bu ñu ànd ñuy def lu baax, sooy xalaat man laaj la nga soo ma sédd doo ma sédd. Parce que li ma doon dem Maroc ak yëpp ak li ma doon ñaan ak li ma doon parce yëpp sama xaalis bopp laa koy defee. Mais man benn DG wala ministre bu ma sa wax ne Assane Dramé fëgg na sama porte, yëkkati sa loxo.
Ba ci Ousmane Sonko.
Ba ci président Ousmane Sonko, ba ci président Diomaye. Avant ñuy dugg kaso laa leen koy gis. Am na ñoo xamante fu ni da foog nañ ne lu dul jeex maa ngi koy lekk ci Modab, lu dul jeex maa ngi koy lekk ci Pastef. Da ngay gis sax koo xam ne ci ex détenu yi la bokk, woo la am soxla wax la ko, parce que foog na ne yow ci kilifa yi nga bokk. Mais malgré loolu yëpp, li ma Yàlla war sax man danaa fexe ba faj ci soxlaam, moom du xam dara. Waaw, parce que àdduna noonu la ñu àndee. Mais boo xoolee amul bureau national, parce que boo xamante ni man bokk naa ci réunion boo xamante ni man danaa yëg amul. Xam nga man lan daal laay xew. Moo dem ne ci tolof tolof, ma ñëw ci devant plateau yi défendre ko, parce que xam nga lu tax suma alal laa ko jàppee, dafa bokk ci suma héritage. Ndax li nga samp Yàlla defal la ci barke mu daj Sénégal yëpp, amul fenn fa des.
Donc loolu néew na mouvement bu mën a yegg foofu noonu. Kon donc yaakaar naa ne Modab li ko samp mooy ñaan ak détermination ferme boo xamante ni ñun ñu ko jël amee woon, jël nañ ko. Jamono Macky Sall wax ci plateau yi neexut, mais jamono bi ñu jëlee réew mi tamit, kenn ku ci nekk daw na di wuti lu mu am, ba mujj gi demoon ne ba nga xam ne Modab daanaka dafa tasoon. Donc mel na man maa daan toog ci plateau yi di défendre Modab, te li ma dem ci plateau yi défendre ëpp na 100 émission. Xam nga loolu du caaxaan. Boole ko sa liggéey, boole ko yor sa dépense, boole ko lépp. Kooku su ñu ne bokk ci benn bureau, maanaam ñi bokk ci bureau bi sax war nañoo xool ne ñun est-ce que li ñuy def normal.
Bi nga ko yëgee, ndax ñi taxawal bureau bi laaj nga leen?
Non, xam nga ñi taxaw bureau bi ñoo la gën a xam.
Interpellé nga leen?
Non, xam nga ñi taxaw
Parce que loo ànd ak ay nit sos ko, nga am ci cër. Xanaa bu ñuy def dara dinañ la yëgal.
Waa, xam nga man nag, sincèrement parler, Hadj Moussa, man yi ñu daan defee du ma yëg moom. Déedéet, man damay dégg rek ñu ne Modab tey lañ doon def nangam. Man ah bon, lan ngeen fa wax? Ñu ne nangam nangam, pare naa ci. Yaa ngi dégg, bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi am Modab cër. Wallaahi suñu xalaat, donte xalaat bu ndaw la, moo jur Modab gii nii tey ba mën ci bañ mën ci am cër. Ki xalaat xalaat bi nag, membre fondateur, tubaab doo ko fonk. Daf ko respecté.
Exactement.
Ah, donc kooku waru sommet. Sommet bi du caaginu maam ñàkk liggéey, mais ci xalaat yi ak fi ñuy jëlee décision dafa war a bokk.
Non, parce que dama lay bëri ña chômé bi wax nga ko, mais est-ce que privilège yi wala bi ngay def politique wala bi nga ciy dugg dafa am loo séntu woon wala dafa am loo yaakaaroon? Parce que yéen da ngeen woote woon don de soi pour la patrie, sëriñ bi.
Waaw, Hadj Moussa, képp koo xamante ni mu ngi yëngatu rek am na intérêt bu muy xaar. Mais man actuellement, man personnellement, wax dëgg Yàlla, intérêt boobu noonu nekkutoon taxutoon may daw suma, ndax bu fekkoon ne loolu la rek, keroog bi ñu gañee rek, li may njëkk dem mooy songi bureau yi, songi DG yi. Wax naa la sànq ne amul benn DG bu mas a wax ne Assane Dramé mas na fëgg sama bureau, amut. Amul benn ministre boo xamante ni mas na wax ne Assane Dramé mas na ma woo téléphone ne ma déedéet. Ak li may défendre Modab yëpp, waaye te amu ci kenn ku passif ku mas a yëkkati téléphone ne ma sëñ bi, sa liggéey rafetlu nañ ko. Jërëjëf, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Loolu moo amul moom. Reconnaissance boobu itam gars yi dañ ko xaw a manqué trop. Bokk na ci li nga xamante ne tey jii nii li bëgg tax parti bi nax saay, loolu ci la bokk. Doomu aadama boo ko amul, boo amul loo ko jox itam nag, xam ne kii am na reconnaissance. Yaa Moussa, man joxuma la ñaar dërëm. Ñun ñaar ñi kenn joxu sa morom dëgg, waaye reconnaissance bi ne suñu diggante moo dàq xaalis.
Innal insana li rabbihi
lakanuud. Yaa ngi dégg, olof dafay wax ne law be neex a jàngale pël. Donc moo tax bu ñu commencé rek nga yeggali.
Mais sëñ bi, boobaa nag fi mu ne nii nag, loo nar? Ndax foo amoon taxawaay, ñu xañ la fa sa cër, nga sonn ci daj, dépensé ci lu dul jeex, defoon ko ngir projet bi am ndam, ngir projet bi àgg. Tey mu mel nii gis nga li la projet bi fayee ci ni nga ko jàngatee. Alors boobaa tey lan la sëñ Assane Dramé fas yéene ci taxawaayam ci ëllëg yi nga xamante ne moo nekk ci sa kanam?
Waaw, sëñ Assane Dramé moom li mu fas yéene taxawaay, Hadj Moussa, mooy lu dul comme mag la, fas yéene demal boppam ci Sénégal, parce que Sénégal yaatu na yaatu goo xam ne liggéeyal ko, defe naa ne fu nit nekk mën na ko liggéeyal.
Non, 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 c'est-à-dire da ngay des ci Pastef, du tee nga amal si fi bopp, wala da nga fas yéene fi mu ne nii pare nga ci Pastef, pare ci Modab, ne man sëñ Assane Dramé léegi sama yëfi bopp laay doon? Loolu laa bëgg a xam.
Waaw, effectivement, man sama jëm bopp, lépp loo xamante ni tey jii nii maanaam daan nañ ko wax Assane Dramé tudd Modab. Daan ko wax Assane Dramé tudd Pastef. Tey ji aujourd'hui jël naa ko delloo ko gars yi. Lépp loo xamante ne waroon naa ko def militant di ko defal parti, man Yàlla dogal na defal naa ko Pastef.
Pare nga ci.
May naa leen ko gratuite te Yàlla rek tax. Lépp loo xamante mas naa ko tukki, wax naa la dem naa Maroc ñeenti yoon yoo xamante ni demul ma sama bopp. Sama yoon bu njëkk maa ngi fa def 18 jours, jàng fa 41 Yaasin ba mu def 41 fois. Yaa Moussa, loolu 1681 Yaasin la. Moo tax sama benn chauffeur damay wax ne sëñ bi loolu boo ko da nettaleeti dafa rusul sax nga jàngal ko jàmbur, nga jàngal ko président Ousmane Sonko ak président Diomaye, nga ñëw suñu borom wala lu mel ni midi. Mame Lamine Dramé musuma bàyyi booy wax day wax ne Assane Dramé mooy sëriñu projet bi. Mu ne ma sëriñ bi, bi nga ñëwee loo gis, est-ce que affaire yi yàquwul? Ma ree, ma ne ko sëñ bi, affaire yi mu ngi soog a baax. Mooy keroog bi ñu dissoudre parti bi, nga def fa quatre fois yoo xam ne sa xaalis bopp yaay dagg sa bopp billet, yaay jëlal sa bopp hôtel, yaay defal sa bopp lépp, dellu jëndaat sa sëriñ ci ñib si wàcc sa kër lu ñu dundee. Kenn mosulaa jox benn dërëm. Biñ demee ba nga xam ne février jot na, mooy 2024, nga soog a dagg billet dem Algérie ci Aynu Maadi, nga xam ne fa la njaboot Cheikh yëpp tëdd.
Fa la Cheikh cosaano.
Fa la Cheikh cosaano.
Fa la Mohamed nu mu tuddi Damraa yu tëdd. Nga xamante ne moom la ñuy wax xulaamu tariqati. Nga xam ne sëñ Mansour nee na bi mu ko demee di ko ziyaare, génnee na loxoom jox ko ci rawdu bi, mu nuyu, ñu nuyante.
Allahu akbar.
24 heures sur 24 la daa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom Damraa yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga dem ba ci rawdu kooku noonu, ak rawdu njaboot Cheikh Tidiane gi yëpp, ak fi Cheikh njëkk gisee yonent bi, ñaanal fa parti bi nii. Te amul benn nit boo xamante ne tey dina gëmmentu ba woo la téléphone wala mu wax la sax ne la yow sëñ bi mbaa jàmm. Benn nit moo mas a ñëw suma kër ci Pastef, ñëw yenn si fa.
Kan la?
Dama wax turam, waaye ci kilifaay Pastef la.
Ok.
Dafa toog ba yàgg, mu ne ma sëñ bi, mu ne man na kersa mu may di bëgg jàpp. Dimanche yaa nga fa? Ma ne ko mu ne ma danaa ñëw yenn sa kër. Ñu ñëw yendu di waxtaan di waxtaan ba ñu waay ñi ba julli tàkkusaan, mu ne ma sëñ bi, mu ne ma dama am kersa. Yow ndeke li ñu waroon dem mooy dañu waroon dugal ci bureau national bi. Mais man danaa ko dabu. Ma ne ko noo jaru ko, man lépp lu ma doon def dama koy def liggéey ko te yàlla tax.
Tabarakallah.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Ñaata nit laa sensibiliser yaa Moussa ci biir Pastef, nga xamante ne sama jëmm ji leen gis ci biir Pastef, seen xel dara rek ñu dugg. Loolu moom manuma la wax ñaata junne doomu aadama.
Lii fan lool?
Donc lii keroog bi ñuy def journée nu mu tudd, premier anniversaire ñi faatu martyrs yi. Waaw, martyrs yi mooy bi ñu leen buumee 2021. 2022 ñu ngi ko defoon nu mu tuddati waay, résidence Mamoun. Keroog kaamel bi nga xam ne ñoo fa jàng, man la imam Dramé woo ne ma est-ce que amoo xale yoo xamante ni tey mën nañu ñëw jàngal ñu kaamel?
Nga jiite ko.
Ma jiite ko, ma ne ko man kay suma booy yëpp mokkal nañ Alxuraan, parce que ñun suñu rakk yëpp Fass Touré la ñoo jàngee.
Macha Allah.
Ma woo booy yëpp ñu ñëw. Keroog fa laa njëkk a gisee président Ousmane Sonko, mooy photo bi ñu taxaw nii. Yaa ngi dégg? Bi ñu jàngee ba pare tim maa génnee sama poche, parce que génnuñu fa xaalis keroog di jox kenn.
Ok.
Man maa génnee sama poche, comme booy am nañ ci yaakaar. Ma yëkkati na yéen séddoo leen ñu dem, man ma soo dee continuer dem sànni xëy. Photo boobu boo xoolee tim ñaari photo la, am na ci boo xamante ni tim président Diomaye la, yëpp même place bi la.
Ismaïla dina ñëw ci illustration yi.
Mu ngi noonu, photo baa ngi nii. Bii Maa président Diomaye.
Yaakaar la ni. Ok.
Waaw.
Ndeysaan.
Keroog ñoo bokk benn siis.
Li fan loon?
Foofu la woon, même jour bi la woon.
Ok.
Même jour bi la woon.
Alors sëñ bi, nga baal ma. Dañ la woon yaag Sonko. Mu mel ni boobu Pastef la. Ñu woon la yaag Jomaay, donte Jomaay fa la bokkoon. Mu mel ni léegi Jomaay kiiraay la. Bii yaag Sonko, bii yaag Jomaay. Ok, da ngay taxawal say fi bopp, demal sa bopp. Mais sëñ bi, li ñu bëri di xalaat mooy am maa lu rafetal la rek. Waaye ci Jomaay nga jëm, ndax fi mu ne nii gis nañ depuis un certain temps, li ëpp ci yéen, ku ci woon gannaaw Pastef rek, ci Jomaay nga jëm. Loo nar, sëñ bi? ak ban taxawaay nga nar a jël ci diggante ñaari cas yi nga xamante ni léegi Pastef la woon, waaye léegi Pastef la ak kiiraay bii Ousmane Sonko jiite ko, bii Jomaay incarné ko?
Waa, xam nga loolu Waaw, ñoom ñaar ñi ñëpp, kenn ku ci nekk ci photo bi laa la mujj gisee. Ñoom ñaar ñi ñëpp, kenn ku nekk fii ñi taxaw nii laa la mujj gisee. Muy président Diomaye, muy président Sonko. Président Diomaye def na ci kaso bi 11 mois, génn nekk président ba léegi 2 ans et quelques, muy presque muy bëgg ma 4 ans, man tegaguma ko bët.
Ah sëñ bi, ak yow li nga représenté woon ci parti bi ci wàllu ñaan.
Ba tey teguma ci kenn bët.
Lu bëri ci secret ci ñaan, ci mbir yi ci suuf, ci wàllu gàllaaj ak taxawaay wu ñu ci amoon, nga ne tegantewu leen bët.
Déedéet, tegantewuñ bët.
Waaw, kon léegi ba boo bàyyee doo yóbbaale la nga leen daan jëriñ ci wàllu ñaan.
Waaw, xam nga Hadj Moussa, man jàpp naa ne doomu aadama lépp lu mu am rek moo ko may boppam. Dafa am loo xamante ni gars yi dañ koy bàyyi di ko sàggane lu te mu am solo trop ak yaa Moussa. Mooy xamaale démb, surtout xamaale boo xam dafa am njëriñ. Gis nga parti bi, benn carte mënut a fal gars yi, ñaari carte mënu ko fal, 1000 carte mënu leen a fal. Fexe li fi nekkoon, ñu dolli leneen lu ci dollee ko at, waaye waruñu fexe li fi nekkoon di wàññi ko dem. Te nit ki nga xam ne dafa ñëw 7 at laayu la ñaar dërëm di liggéey xaalis su boppam, kooku neex naa téye. Waaye nag soo magam jëmm nga, soo dee ba xam ne lii yow tey bu ñu la laajoon sa ana diw sàngam mi ngi liggéey, yow moom tey bu ñu la nee kii mooy Imam Assane Dramé, dana wax ne xàmmi naa ko ci télévision yi nii rek, mais mosuñuy gisee. Dafay laaj nag Sénégal yaatu na, comme ni ma ko waxee, nga dem liggéey ci sa bopp. Man dama fas yéene fi mu nekk incha allahu taala def soo mouvement bopp. Waaw, def soo mouvement bopp laay def de. Lépp loo xamante ne tey koo xam ne ñàkk nga yaakaar, Hadj Moussa ñëwal ci mouvement boobu noonu. Mouvement bi li ñu ci gën a jiital mooy social. Fas yéene dimbalante ak doomu aadama yi. Yaa ngi dégg? Fas yéene jéggalante.
Fas yéene jàmmoo. Waaye li taxoon nañu départ ñëw daw dugg ci biir Modap ak biir Pastef mooy bu ëllëgee bu ñu jotee ci réew mi, daara mën a siggi. Loolu nag nga xamante ne daaraa nga ko commencé ñàkkaat. Ñun suñu bëgg-bëgg mooy fexe ba daara tegaat, jotaat ci 100 %. Loolu la, loolu donc yaakaar naa ne man côté boobu fu ñu ci laa gën a gis suma liggéey ci politique.
Bu la Jomaay woowee nag? Bu la tàllalee loxo nag?
Waa, xam nga man bi ma bi li ma la mas a mën a waxagum mooy Yàlla dogal na gisuguma kenn koo xamante ne yaa ngi aju ci Diomaye président wala Diomaye ci jëm boppam. Waaye Sénégal.
Parce que lii moom exclusivité la moom. Gëjoon nga génn nga ne tekk. Tey nga ñëw exclusivement nga may ñu ko, ñu ngi la ciy jaajëfal ne wan nga gannaaw Pastef ak Modap. Sa yëfi bopp ngay taxawal.
Effectivement.
Waaye nag da nga taxawal sa yëfi bopp, mu fekk na am ku taxawal yëfi boppam. Te moom it fi mu ne nii soxla ku ko jàppale wala ku ànd ak moom ànd liggéey réew mi. Parce que boo ko waxee, boo ko waxul, li ñëpp di xalaat moom sëñ Assane moom, ndax ci Jomaay la nar a dem, doonte dina taxawal mouvement boppam.
Waaw, xam nga li nga baat bi nga mujj dafa am solo trop, yaa Moussa.
Waaw.
Mooy réew mi.
Ok, Sénégal.
Sëñ Assane, képp koo xam da nga ko pour Sénégal. Man bi may ñëw Pastef, kenn fay ma ñaar dërëm. Nga def juróom-ñaari at président Ousmane Sonko xamul la. Kooku su fekkee liggéeyul Sénégal, kenn liggéeyul Sénégal. Nga fexe nit ki ñuy not, nga bëgg a notale yooyu jeex ba jël pouvoir jox ko ci loxoom. Yaa ngi dégg? Bi nga ko joxalee bokk ci ñam ño ko sono souvent ngoon di fëgg portum. Dem toogaat ne la jàpp sa njàmbur. Continue di ko ñaanal. Kooku bu ñu Sénégal tax koo jóg, kon xaw ma kon la Sénégal tax a jóg. Kon donc tey président Diomaye tey su ma woo ne ma Sénégal ñëwoon ñu bokk liggéey, aw ma ci lu may natable. Man Sénégal moo ma ñor. Mais ci cadre Sénégal ci ñuy liggéey. Loo xamante dina jëmale kanam Sénégal. Ci côté boobu la ñuy liggéey. Du ma koo xamante ni maay jóge itam di ko wër.
Ah ok. Noo nar a tuddee sa mouvement bi? Wala da ngay denc tur wi, wala da nga ñu koy may en exclusivité, wala da ngay xaar ba ca lancement ba?
Li dama bëgg xaar ba ci lancement ba, yaa Moussa.
Man nag fii ku fi mës a toog nag moom du ma jënd jaan ci pax de.
Moussa.
Comme may nga ma exclusivité bi daal, pare nga ci Pastef ak Modap. Wax nga ses raisons ci ñàkk yëg gi ñu la ñàkk yëg ak ñàkk war maag fonk gi ak taxawaay wi nga am yëpp. Mais ci wàllu ñaan wi la Yàlla dénk sëriñ bi, ndax lu li ñenn ñi di romandaat ne dafa am lu newoon ci Sonko ci wàllu ñaan ci baatin, mu tuxu ci Jomaay, wala da nga toog def sa listixaar wala xool ni kat li fi newoon newatu fi. Loo ñu mën a baaxee ci wàllu, parce que coow li bëri na trop ci wàllu woowu noonu.
Waaw, man xam nga Sonko ak Jomaay.
Waaw.
Dama ci sori sori boo xamante ni néew na lu ci xam lu ci xew te Yàlla dama ko xamal.
Ah bon?
Ah oui, loolu moom journaliste yi koo laaj ma wax la ko.
Loolu moom yàgg nga ak ñoom de.
Dafa am yoon boo daaw Cheikh Niass du ma bàyyi ma fen, Imam Dramé du ma bàyyi ma fen. Imam Dramé dama ne yaa Pastef ñu ngi lay bañ a déglu, mais yàgg-yàgg dañ la déglu. Boo sax yëfi melagu ni boo Jomaay Sonko tàkkale woo guñ de. Ma yónnee li audio ñoom ñëpp ne la am na lu nar a xew ci diggante Sonko ak Jomaay. Boo ñoom ñaar ñu ngi def nii, kenn tàkkale ko sa morom.
Ok.
May leen li nga xamante ni moo ci xew nag, bu ci amee ki ci gën a perte mooy président Ousmane Sonko.
Foo ko tegoon?
Waaw, ci xam-xam baatin laa ko tegoon, léegi dañ ma ko wonoon. May leen mbir, xam nga ñun liñ suñ problème mooy dañuy foog ne yuuxu ak tàccu ak topp ci ay oto mooy moo yor yëfi. Yaa Moussa, lépp loo gis Yàlla ñaar la ko def, zahir ak baatin. Saa yoo fonkee zahir bi, oto sa oto bi tey boo ko raxasoon ba mu set te moteur bi baaxul, yaa Moussa, boo duggee du tàkk. Waaye lu cadre gi ñaaw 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 te moteur bi baax, boo duggee da nga romb ñoo xamante dañ naan kii moom dañ la xoolaat. Pastef li nga xamante ne tey moom lañ gën a desal gannaaw mooy lii leen fal muy ñaan. Yow yaakaar nga ne ñoom Diomaye ñi am nañ moyens yu ñu jëlee réew mi ci Macky Sall? Armée bi yëpp nekk ci ginnaaw Macky Sall, généraux yëpp di ko déglu, mu yor national, international. Ñuy rocc affaire di ko rocc ci loxoom ba mu jeex tàkk, yaa Moussa. Ba jox leen ko ñoom ñi te yoruñ ñaar dërëm, fayuñ kenn. Au contraire sa nit ñoo jël seen xaalis di leen jox. Xam nga ne baatin la. Baatin boobu nag moo commencé say complètement. Moo tax daw yi dana bëri, taal oto yi dana bëri, lépp dana bëri, waaye résultat bi du bëri.
Non, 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 Sonko mi dajale njabootam, fas yéene mobiliser leen, objectif 1 million de cartes, ak ni ñu organiser waatoo ni nga ne loolu du jur benn résultat.
Non, xam nga waxuma loolu du jur benn résultat, dama ne daw yu bëri yi su àndut ak ñaan gi ñu amoon bu njëkk, du jur benn résultat.
Ah ok.
Te fii ak 2029, daaw laa ko waxoon. Ren ñëw Yàlla dogal li ma waxoon am, gars yi tàqali ko. Li ma lay waxaat nii itam 2029 la jëm.
Loo gis?
Ah, 2029 su ñoom suñ taxaw dëgg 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 ci wàllu ñaan, président Ousmane Sonko du jot ci réew mi de.
Du jot ci réew mi.
Loolu nag neexut a wax ci jamono ji yoo xamante nit kaa ngi sonn ci mbedd mi, di sonn ci terrain bi, waaye wax ko dëgg rek. Comme ñoo leen doon wax daaw jéeg muy am. Bu ñu leen waxee ren nañ ci bàyyi xel. Ñun waxuñ leen dem leen ñaanal ñu de. Dañ leen ul leen ay nit yu baax, ngeen dem yóbbu leen ci barab yu baax yi. Président yi fi nekk yëpp yàgg nañ ko def. Abdoulaye danaa jël avion yeb leen ñu dem ci barab ñaanal leen. Président dañ koy ñaanal. Yaa ngi dégg? Ku bëgg dara da ngay wuti ñaan. Boo gisee Diomaye commencé leen dominer, Diomaye ci ñaan la leen dominer.
Fa laa bëggoon jëm ak yow. Loo gis ci président Diomaye? Parce que taxawal na kiiraay te moom it dem mën na ci kanamam ay échéance, ndax dina toogaat. Ah, ma bëgg a xam yow loo gis ci kiiraay ak Diomaye mi nga xamante ne moo ko taxawal.
Waa, kiiraay moom tur bu baax la.
Dafa juddu rek coow li tàmbali, coow li bëri, polémique bi, tur wi naruta am daraak ña dajeek moom ak ña bootu ci moom yépp ay parti télécentre lañ yor ak noo gisee kiiraay?
Waaw, man damay faral di wax ne xeebaate baaxut. Abdoulaye Wade daf ko defoon ci Macky Sall ne borom ñetti oto yi, Yàlla dogal mu jël réew mi. Macky Sall def ko ci ñoom Ousmane Sonko ne candidat réseaux sociaux yi, gars yi jël réew mi. Maa ngi ñaan gars yi ñu éviter baat yooyu noonu. Baatu télécentre. Xeebaate baaxut, boo xeebaate rek Yàlla nattu la. Ah oui, lii nga gis ni xam nga lu ko gën doon nattu lan la? Liggéey ba mu baax ngeen war a bokk gouverner, bokk nekk benn liggéey Sénégal jëm kër, ngeen mujj yéen ñaar di xeexaat. Loolu bu doon nattu lan la?
Non, am na ñu ne du xeexaat, c'est parce que kii fii Yàlla jiital tey moom moo teggi tànkam ci li taxoon nu fal leen. Yow noo gisee loolu?
Non, man gisuma loolu.
Non, wor wi ci camp Diomaye lañ ko féete.
Déedéet, man gisuma loolu, man wax dëgg Yàlla.
Yow mi leen xamoon te ngeen nekkoon ko, noo jàngate mbiri sëñ
Waaw, man xam nga waxoon naa ci Walfadjri, man ko teeloon a jël sama position la na la nii ñuy def Diomaye sës ko ci miir bi. Lu mu yàgg-yàgg yàqu lay indi, gars yi dañuy tàqali ko. Seydina Omar Gueye bu solution du ma bàyyi ma fen, ci plateau laa ko waxoon. Dafa ma daa wax ne ma yow gars yi duñ la fal parce que da nga ñeme dëgg. Mais nit ki yaa Moussa fexeel ba nga xamante ni da ko wax li koy jëriñ.
Xulil xaq.
Wala kaana muran. Yaa ngi dégg? Dafa mel ni nag gars yi fu ni dañuy manqué ku leen di wax lu mel nii ma leen di wax nii. Problème bi nit ki bul jël ki lay wax dëgg nga foog ne sa noonu la. Tey lii may wax nii ñoom dem ci waroon a fay. Mais maa ngi koy def gratuit. Nañ gën a wàcce température yi, dool yi dem ci ñaan yi ñu doon ñaan, def ndànk déglu Yàlla. Du lu ñu forcé de. Déedéet. Qul illahumma maalikal mulki, lu mu ci teg.
Tuuti lu mulk man tasha.
Moom moo koy joxe, ci loxoom la nekk. Ñun ñi kenn ku ci nekk bi ñuy taxaw suñ photo yi ngeen génne sànq. Ku ma xamal boobu su ma.
Parce que Ismaïla may ma photo sëñ Assane ak Jomaay bi. Waaw, kéemaan lu kéemaan la.
Waaw, lu kéemaan la. Gis nga ci yére bi ci Jomaay sol ni mel.
Yàllaay Karim.
Waaw.
Maanaam ki nga taxawal nii tey moom la Yàlla teg ci bopp.
Moom la Yàlla teg ci bopp.
Moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te kon yow boobu xamoo woon ni kii la Yàlla nar a jiital.
Déedéet. Man bi ñu demee ba des 4 weer ci laa ko soo xam.
Naka la la Yàlla baaxee nga yëg ni Jomaay mii ma taxawaloon moom la Yàlla nar a jiital ci bopp?
Waaw, dama tëdd suma kër guddi, ma gis muy jël bagage mi di ko yóbbu palais, te boobu mu ngi ci kaso bi génnagul. Boobu am naa gan goo xamante mu ngi suma kër. Bi ma yeewoo ma ne ko sëñ bi, ma ne ko man li ma gis jaaxal na ma de. Mu ne ma ne ko président Diomaye mu man ni ma gis seen kër ay sàkket la ci gént gi, mais maa ngi gis bagage yi mu ngi koy jël dugal palais, te man leer na ma ne li ma gis nii du loo xamante ni lu may li échappé la. Boo candidature Diomaye ñëwagul. Sëñ boobu kan donc mu ngi ca Saalum dëkk Gosaas, keroog suma kër la ko fekk ma wax ko lii. Donc moo tax may la poste bi lépp lu ci xaw bëri na ci loo xam ne dama koy xam. Même Diomaye ak Sonko bu ñuy dàqante, ku gën a yéeg ak ku gën a wàcc, man danaa ko xam.
Fu mbir yi toll fi mu ne nii ci ñoom ñaar?
Waa xam nga comme gars yi dañuy politique. Bàyyi leen rek ñu dàqante.
Ah bon?
Ah, bàyyi leen ñu dàqante, kenn ku nekk daw da.
Ndax rafet nga njort ci kiiraay gi Diomaye taxawal ak ñi ànd ak moom ci parti kiiraay bi, sëñ bi?
Waa kiiraay moom, maanaam tur bi sax gàng bu baax la. Moo tax su ma déggee kuy wax ci kiiraay damay xam ne kii nekku ci tasawuf.
Waaw, ñu bëri nee nañ moom daa juum ci baat bi.
Juumu ci de.
Ah, juumu ci?
Déedéet, baat bu moo baax.
Ah bon?
Kiiraay.
Kiiraay faute newu ci.
Ñun ñi tey bu ñu amul kiiraay gi dañ toog jàkkaarloo nii, lii du kiiraay.
Sëñ bi, lan mooy kiiraay? Ndax ñii nee nañ kiir laay la waroon a wax.
Déedéet, dañuy juum rek. Kiiraay mooy palansoor boobu mu nga gis mu def. Suñu borom subhaanahu wa taala noonu la ko tujjee, muy xijaab.
Jant bii tey tiim ñu, 70,000 kiiraay la Yàlla doxale si diggante bi pour ñun ñu mën a dund.
Allahu akbar.
Lu amul kiiraay musiba am de. Man de dëkk bu amul kiiraay, Yàlla bu ma fanaan.
Kiiraay mooy liy dox sa diggante ak li lay lor.
Li lay dox, li lay lor. Bu nawet jotee nga jël parasol bi, naaj bi tàng nga jël parasol bi. Loolu mooy kiiraay. Naataange lay doon, doo feebar, doo am benn jafe-jafe. Man li ma xam ci kiiraay, su ma ko waxee ñu ne maa ko jox tur bi, te man gisuma Diomaye, dégg
Ah déet, sëñ bi nag foog nga baax ñu kiiraay laataa waxtu wee jeex, ndax xam naa li ñu des bëriwul, waaye nag kiiraay, parce que kiiraay waral coow li.
Kiiraay naataange la. Dëkk bu am kiiraay, États-Unis kiiraay dong la am.
Américain.
Kese Makkatal Mukarrama kiiraay fa nekk. Dëkk bi su fekkee kiiraay bi tur bi jàll na. Léegi tey ñu commencé taw xaalis. Boo ko waxee nag léegi ñu ne day politique.
Non, kon kiiraay bi dafa am secret gi ci nekk.
Ah oui, dafa am secret kay.
Kon xëyuñu rek taamu baatu kiiraay.
Déedéet, boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la jaan màttee nañ la tuddee salim. Xam ku jaan màtt moo dee rek la ci ñuy di xalaat, mais Yonent bi nee na nañ la tuddee salim, ku mucc ki, ndax nga mën a mucc.
Ñu lugg ko.
Salim mooy mucc nga ba pare te yow fekk jaan jàng la màtt pour yow nga mën a mucc. Làmmiñ yi ni ñuy wax naan salim di wax salim, ci la Yàlla di sukkandiku far du la rey. Xaw ma Diomaye benn mandat lay def, xaw ma ñaari mandat lay def.
Non, loolu tam foog nga leeral ko.
Yaa ngi dégg, waaye li des ci mandat am, mandat nguuram moom dana neex moom.
2 at yi xaaj wala ñetti Waaw.
2 at yi des nii, xaw ma 3 at. Ak xaw ma dañuy tegaat leneen. Waaye nguuram moom xaalis dana fi sotteeku moom.
Sëñ bi du ñàkk mi ngi lay seetaan.
Ak xaw ma moom mooy seetaanam de.
Waaw, li ngay waaw, Mais loolu foog ñu jëf ko.
Mais li ma lay wax nii, baatin la de. Xaalis moom dana sotteeku ci dëkk bi, incha Allahu taala. Xaw ma nag day amaat beneen mandat wala ci ñaari lay am, waaye bu wàcce moom nit ñi day wax ne Diomaye moom nguuram neex na.
Gisoo ni day amaat beneen mandat?
Ah non, mën na ko amaat nag.
Mën na ko amaat.
Waaw, mën na ko amaat. Am na loo xamante ni ñañ ci war a waxtaan ci néeg yi, ña ngi cee waxtaan ak ñoom.
Ndax dina yomb ci moom, parce que ki mu nar a jàmmaarloo ci langue politique bi du Waaw.
Su gaa yi deful ñaan laa wax. Gaa yi su ñu deful ñaan, gaa yi du caaginu daw dem fu nekk, loolu moo leen téye. Ñooy uti nit ñi baax ñu ñaan leen. Suñu deful ñaan, lépp lu ñu dayee ci pañe dana këppaat. Téere laa lay wax de, ke kenn du ko dindi nag ci kàttanu Buur Yàlla.
Askan wi lay déglu.
Li ma lay wax nii, ku bëggul président Ousmane Sonko doo ko wax, ku bëggul Diomaye doo ko wax. Suñu demul uti ñaan, moo xam gëm nañ ko wala ñàkk koo gëm, lii ñuy daw nii yëpp abaan man soro lay mujj doon.
Yow bu la Diomaye seet si woon tey, mën nga ko garantil ñaareelu mandat?
De man moom du ma garanti kenn ñaari mandat. Man moom li nga xamante ne tey moom lay def mooy la mag ñi nekkoon, sëñ Fallou Mbacké, sëñ Babacar Sy Radiyallahu taala anhu, mooy Sénégal ne nekk ci jàmm.
radiyallahu anhum.
Man kilifa diine la, yaa Moussa.
Ah, moo tax ma laaj la laaj bi.
Man xam nga lu ma xam. Parce que Sénégal nu mu gën a naatee sama réew la. Mënuma génn dem fenn, fii la sama njaboot nekk. Président bu fi mën a toog dama lay jàppale, ñaan la Yàlla, Yàlla sàmm la. Terewul nag bu Yàlla ne président Ousmane Sonko dina jon nekk président, boo liggéey dana ko doone, bu ko doonee nii tim ñu jàppale ko. Waaye fi nii ki fi toogaagum nii nii.
Ok, wan nga ko gannaaw ba noppi kay moom.
Déedéet, boo déggee woon gannaaw gi, maanaam tey jii jël naa man suma départ.
Ok.
Waaye dama la wax ne.
Waaye amoo problème ak nit ki.
Déedéet, man amoo problème ak kenn. Ndax man président xamul ma, man moo ma amee njukkal. Man maa ko ñaanal, defal ko 1681 Yaasin, taxaw ko guddeeg ba ci juróom-ñaari at du benn fan di yaa Moussa.
Ok.
Nawet, noor, jël sa oto, jël sa avion, jël sa hôtel, ah, dem ci réew moo ba ci kam nga demaat ci beneen réew, di ko ñaanal te Yàlla rek tax. Kooku ba ilaa yawmi qiyaamati moo ma dese njukkal, mais man dese ma ko njukkal. Te ma amul lu may noonu ak moom, noonu ma ak kenn. Dem naa na ba xam ne fu nekk damay def sama yëfu bopp. Mënuma toog ci plateau yi di défendre loo xamante ne tey ji yow ñi koy défendre sax yëguñ sax yaa ngi koy défendre. Yaa ngi dégg? Te mu wóor ma ne li ma teg ba moo doon taxaw, su ma ko tegee leneen taxaw ci kàttanu suñu borom. Communication man yaa Moussa tëliwu ma ko de.
Ok.
Te itam xam naa nan la ñuy def ba nit ñi nekk benn.
Ok.
Yaa ngi dégg? Donc loolu kon yaakaar naa ne jaaxlu ma. Waaye lépp loo xamante ne ni fonction boo xam ne maa ngi ko def ci Pastef, di ko def ci Modap, léegi moom jébbale naa leen ko ci xol ba sedd guy yi, meruma ci ne defuma ci dara. Damay wuti sama lu bopp. Su ma demul ci politique sax ma dem sama liggéey.
Ah, kon am nga métier.
Waaw, maa ngi sama métier. Li may def yëpp ci Pastef, ci sama métier bi laa ko jëlee da ko ci def di. Man Pastef mosuma jox ñaar dërëm, mosuma ndox sax mosuma ko jox. Bokk ma si ñi nga xamante ne tey jii bu ñu taxee ne ah sëñ bi kat fàttali guddig sàngam, ba ma la wiifee nangam, wala ba ma la joxee chèque ba, kenn mënu ma ko wax. Moo tax tey ma mën a yëkkati sama loxo, ña fa nekk nag jiite ko, moo xam muy Pastef wala Modap, Samay xarit yi kese fa nekk. Muy Omar Bamba Diop, Xaadim Mbacke Balla Thior. Dama xëy benn bis moo woo ko, ma ne ko: sëñ bi, ku bëgg politique da ngay feeñ. Kaay ci plateau yi. Maa ko njëkk yóbbu ci plateau ñaari yoon.
Kan ci?
Xaadim Mbacke Balla Thior.
Waaw, man moom amel naa ko invitation.
Yaa ngi dégg.
Maa ngi koy nuyu.
Muy nit ku baax.
Ku baax.
Yaa ngi dégg.
Ku baax la, ndeysaan.
Ku bëgg nit.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Bàyyil ma leb ko rek ba ci kanam.
Yaa ngi dégg.
Maa ngi koy nuyuwaale, waaw.
Omar Bamba Diop ku baax.
Waaw, moom daje nañ ci màggal.
dama faral di wax ne Mosuma ko woo téléphone, même bu nekkee ci assemblée, bu paree dina ma woo. Loolu seet naa ko ci plateau yu bëri bëri.
Macha Allah.
Donc ñoom la Yàlla jox ma dam yéene naa la ñu réussir.
Ndeysaan.
Waaye seen waa ji, seen mbokk.
Xaadim a ngi noonu, defe naa. Kane sa gannaaw.
Omar Bamba Diop moo nekk.
Waaw.
Waaw, Xaadim a nga ne la ci ginnaaw.
Ma ngoog, ma ngoog.
Donc lu mel nii, Cheikh Niass a ngi noonu. Donc lu mel nii.
Voilà.
Ku ci bokk.
Waaw, ci tënk daal. Waaw, parce que am na yeneen point rek ñu boo amul loo ci dool ñu daanelee foofu vite fait. Voilà, donc di nuyuwaale sëñ Abdou Baye Cheikh Khady, ndax ñi ma toog, ñi nga tudd nii ñëpp ñoo daan bokk jotaay kër sëñ Abdou. Di nuyuwaale kilifa gi moom sëñ Abdou Baye Cheikh Khady.
Maa ngi koy sant bu baax a baax. May ma foofu rek.
Waaw, di ko jox wàccuwaayam.
Sëñ Abdou yaa Moussa. Moom a njëkk a jox président Ousmane Sonko ci téléphone. Sëñ Abdou amul ku muy gis ku sant Dramé du ko laaj ana sëñ Assane. Def naa lu ne pour gis ko, ndokkeel ko, sant ko. Xaadim Balla Thior du ma bàyyi ma fen. Wax naa ko ne ko fexeel ba ma yóbbu ma ci moom, mu ne ma danaa la ci yóbbu, xañ na moom it amul jot. Waaye njukkal googu mu def ma rek, ma ne Maroc, mu yëkkati téléphone am woo Sonko jox ma ko ñuy waxtaan. Moo ma ko njëkk defal mooy jam bi ma nee seen xalo bi. Mu ne ko président Sonko, mu ne ko kii waratu leen ko ñàkk recevoir. Sonko ne ko bu yegsee na la ko wax, bu dee tay la yegsi, bu subaa na ñëw, na fi ñëw. Yaa ngi dégg, waaye Yàlla dogul loolu, moom bi ma ñëwee fekk mu tukki.
Ku baax la.
Ba bis Yàlla tey bi maa ngi moom gisee guñ.
Tabarakallah.
Maa ngi koy ndokkeel, di ko wàcc waayam. Mohamed Lamine Dramé suñu grand, ni mu ko taxawoo rek ak ni mu koy téyee rek, ñun doy nañu sëkk, tabarakallah.
Jërëjëf. Alors bu fekkee amul lu ma fàtte, ndax xëy na tey dalal nañ la, waaye ñu ngi lay séentu yeneen jamono ngir ñu gën a mën a waxtaane ci tolluwaay réew mi. Tàggoo gudul tàggatoo, lan ngay dolli ci waxtaan wi laataa ñu yëkkati jotaay bi?
Waaw, li ma ci dolli rek, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Yaa Moussa, kenn ku ci nekk rek na xool intérêt public, bañ a xool intérêt personnel. Sénégal fu mu baaxee rek baax na. Maa ñu bañ a nekk koo xamante ni su baaxewu ci ñun rek, bu dul man rek du bu mu baax. Loolu moom musiba la moom. Waaw, Yàlla dafa yor coobare, ñun yor suñu bëgg-bëgg. Ñun ñëpp tey bu ñu amul lu ñu bëgg-bëgg fi nii actuellement ni président Ousmane Sonko moo nekk ci siis bi, waaye sama borom moom buy dof du laajte, du la wax, du la tàggu, du def dara. Day jël décision ba pare. Kon nag Pastef ak keneen ku dokkul Pastef yëpp, kenn ku ne mën naa dem politique yi, waaye li nga xamante ne moo ñu boole muy Sénégal, nit ñi defuñ jëne jàppal leen. Suñu la gisee ne bëgg nga Sénégal, yaa ngi dégg, loolu dana la may carte yu bari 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 bari. Waaye suñu gisee nag ne kenn ku ne dafay xëcc ci boppam, ku njëkk am lii, ku ñàkk nu mën a yàqu na yàqu, dañ naan ñii nii waxuma dara, waaye nañ fi boole bale leen ñoom ñëpp ñu dem, parce que ñii Sénégal taxul leen jóg. Loolu nag musiba la, xeex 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 ba jot ci yëf yi mu yàqu. Moo tax état bi, man d'accord moom bi gars yi beroo, maanaam bi ñàkkee dem, même bu dee seen ministre lañ leen laaj, dañ la waroon a bàyyi ñu dem.
Non, loolu décision bu Sonko jël la.
Waaw, man loolu d'accord ma ci.
Ak parti bi.
Man d'accord ma ci Sonko, d'accord ma ci parti.
Am na ñu des.
Waaw.
Am na ñu dem.
Waaw, dem gën a moo gënoon. Maanaam tey ñi ñu leen laajoon ñoom, ñu bàyyiloo ñu di bokk ci état bi, ànd ak ñoom. Xanaa xamoon ne 2029 maanaam dafa am nu président Sonko doon joxe, day dox dox ba 2029 rek mu jël réew mi ndànk, du am benn problème. Jaay carte mi sax du ko ci fekk. Waaw, ñu bëri xam nga ñun taalibe ñu leen gën a xam politique, ñu leen gën a xam politique junne yoon.
Kon am na nu mu doon demee.
Waaw.
Du ci sonn.
Déedéet, du ci sonn, du def dara.
Dañuy àgg 2029.
Mu jël kii bi ndànk.
Lu indi gàllankoor bi?
Waaw, li gàllankoor mooy xeex bi.
Confrontation.
Confrontation moo ko indi.
Ah, mais politique confrontation mën cee ñàkk.
Non, xeex stratégie la. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa Moussa.
Waaw.
Dafa dem ba buntu Màkka, yéefari na ko doo fi dugg. Mu yor doole joo xamante ni mën na dal ci seen kaw, mais xam na ne bu dalee ci seen kaw, donte yéefari lu mu leen di ëpp ëpp, danañ rey téeméeri saaba wala junni ci ñoom. Ñu ne ko doo fi dugg ren, ñu mu ne leen kon nañ delluwaat ba déwén. Seydina Omar mer ne lu tax ñuy wax ñu dellu, ñun ñii di ay yéeféer, ñun ñuy jullit, ñu mën ñu ay dëkk bi nga xam ne ci lañ dëkk. Seydina Abubakar ne ko yonent bi ndawal Yàlla xam na loo xamante ni ñun xamuñ ko. Yaa ngi dégg, Seydina Omar wàcc. Yaa ngi dégg, boobu bu yonent bi forçon dina dugg Màkka, mais lu mu gàtt gàtt téeméeri nit wala junni nit dina dee. Te yonent bi benn nit bu ñàkk dee moo gënal dugg Màkka. Maa mu tourné benn nit ñàkk dee moo gënal mu dugg Màkka. Mais imagine Yàlla li mu ko fayee. Année bi ci topp bi muy dem Màkka, ñëpp doon daw di tëj seen boutique, kenn waxam pour taxaw ci mbedd mi naan dañ koy baale, kenn ñi ma ko. Moussa, koo mas a jàppanteet ngeen dem ba nar a jàppante, yaa ngi dégg, Nga delluwaat ginnaaw ne ko sëñ bi baal ma, jégal ma. Bu déwénee Yàlla dana la jox ndam loo xam ne ci kawam kenn du ko neti. Jàppante dafa am fu muy yem.
Sama xel daa am ci lu mu dem.
Yaa ngi dégg? Donc loolu xanaa xamoon ne boo gisee tubaab yi di fay conseil, ministre de conseil, Sénégal, Afrique yi xamuñ ko. Pour ñoom dañ la war a jox rek nga ñu ne di ministre conseil la rek ngay fayee ko di kii. Déedéet, ministre de conseil du caaxaan. Conseil mooy li may def nii, taxaw jàkkaarloo président ne ko yee fii nga nar a jëm, boo fi jëmee da ngay échec. Est-ce que actuellement am na ñu ñemee jàkkaarloo président Diomaye wax ko loolu? Lii nga bëgg a def baaxu ci yow. Mooy li El Hadj Abdou ak Thierno Seydou.
Waaye nee nañ ko nag tamit pour daaneel njiitum réew mi tamit na xoolaat gouvernement bi, ministre yi mu fal, ndax lenn ci ministre am ñu daanelee foofu defoon na ko defati ko ci kàddu nasaraan, ci ay njuumte, donte ku ne mën ngaa juum, waaye na benn yoon, ñaari yoon mi ngi bëgg ëpp. Est-ce que casting bi ak ministre yi ñu tabb ci département yi ñu leen séddale mate nañ li ñu doon? Ministre Ami Mara ma tax di wax.
Waaw, xam nga ministre bi maa ngi dégg gars yi keroog bi mu demee Touba.
Waaw.
Maa ngi dégg li ci gars yi di wax.
Mais tey daa dem, tey daa dem Kaolack.
Waaw.
Seeti ji monseigneur ba, waaye archevêque su ma juumul.
Maa ngi gis kii image yi.
Waaw.
Mais man li ma ci mujj, li ma ci wax rek foofu dama ci d'accord ak yow. Gis nga nit boo waxee dëgg.
Waaw.
Da ngay xam ne lii fi ni yow tey jii nii, yow président Diomaye daf la war a fay. Ndax li nga ko wax nii rek. Ndax réew mi tey jii nii moom li mu bëgg fu nekkee mooy amal deuxième mandat. Deuxième mandat lenn mënu ko ko may lu résultat.
Ok.
Mooy li ma la wax léegi ne la kiiraayam bii mu sos. Kiiraay bi moom tur bi baax na moom.
Waaw, daf mel ni waxoon nangoo maa wax lépp de, am naa waxtu wee ñu tënk rek.
Non, kiiraay moom tur baax na moom.
Ah, baax na.
Gànge bi baax na te dana jural Sénégal dara.
Ok.
Te boo toogee ti fa dëgg Yàlla fi mu nekk nii réew mi mu ngi commencé mos dara nag, xëy sa ngi dugg ndànk-ndànk. Waaw.
Ndax dina gën a neex, ndax dina continuer?
Day gën a tuuru, moom laa la wax ci biir émission bi.
Kon jeex na.
Ñu tàggatoo foofu.
Waaw, tàggoo bu dul tàggatoo rek.
Waaw, di sant ñëpp.
Waaw.
Di wax rek ne lii nii décision buñ jël la. Fas yéene tim ñun tim def suñu mouvement bopp.
Ok.
Doomu daara. Dugg ci terrain bi. Wut comme ñëpp. Jaafante Sénégal yi, fas yéene jaamu ci Yàlla.
Ok.
Képp koo xamante ni ñu la fekk ngay loru, ñu mën laa jàppale, ñu jàppale la.
Tabarakallah.
Képp koo xamante ne tey ñu ngi fekk ngeen joyloo la lislaam wax, mooy ñu fekk leen jubale leen. Fépp foo gis daara boo xamante ne tey xam nañ daara bi tey li mu waroon a man manu ko. Doole ji ñu Yàlla maye ak ñi ñu xam dañ ci taxaw ba daara yooyu taxaw.
Tabarakallah.
Yaa ngi dégg, réew mi ñun ñëpp ñu bokk ànd nekk benn, xàccandoor dóorandoor. Yaa Moussa, di la sant bu baax a baax nag ci xew-xew bi ngeen jógee, muy màggal gi, ma gis liggéey bu rafet bi ñu ci def. Donc maa ngi doon suivre Sénégal 7.
Dëgg la.
24 heures sur 24.
Tabarakallah.
Tabarakallah, gis naa ci liggéey bu rafet bi mu ci def, ñu lu ci saluer. Waaw, yow produit qualité ngay def.
Dëgg la.
Waaw, koo dalalu fii te bëgg na nga dalal ko.
Dëgg la.
Waaw, tabarakallah, ñu ne ñaan Yàlla sàmm la. Di ñaan tim nag suñu yoon ba nga xamante ne tey ma ngi ca Saalum, nga xam ne foo mas a toog ci plateau yi dama koy wax.
Dëgg la.
Mu ci suñu dëkk ba ca Pakacar Seko.
Waaw, dëkkaat ci waat dëkk bi.
Waaw.
Tur dëkk bi dafa.
Pakacar Seko, commune de Thiaré.
Ah, kon baax na.
Waaw, département de Kaolack. Yoon boobu ñu ngi koy ñaan bi ci ministre Déthié Fall.
Ok.
Nañu ci dimbale. Bi ñu amee problème ci forage bi, même pas 24 heures Cheikh Tidiane Dièye réglé na ko.
Ok.
Moo tax Cheikh Tidiane Dièye dëgg dëgg man maa ngi wax Sénégal nañ ko ñaanal, liggéey moo ko tax a jóg.
Dafa mel ni amel ngeen ko bor.
Amel nañ ko bor bu rëy sax.
Ah, kon baax na.
24 heures réglé na ko. Déthié nag maa ngi ñaan.
Waaw.
Li Cheikh Tidiane defoon noonu, mu yoon bi jógee ko Ndofane.
Ok.
Dem Gobaak, dem Daaru Pakacar, dem Pakacar Seko, dem Thiaré. Yoon boobu fu ni nii waxuma sax département bi, mais Sénégal yoon bu ko gën a nekk priorité amul. Parce que oto yëpp fa la ñuy jaar. Camion yëpp fa la ñuy jaar. Te nawet da ngay gis oto yi di daanu, camion yi dafa ngiroo une semaine. Duñ mën a génn, oto bu mën a ñëw génne si li amul. Donc président Diomaye ñu ngi koy ñaan mu dimbali ci yoon, ñun yoon woo rek lañ soxla ku ñu ci dimbali.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu ci amee lenn luñ ci wax loo xamante ni njuumte la, ñu xam ne doomu aadama moo matut.
Jërëjëf.
Lépp loo xamante ni juble nañ, ñu xam loolu lañ ci bëggoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di ko jaajëfal moom sëñ Assane Dramé, di jaajëfal Ismaïla mi ñu nekkaloon ci xarale gi. Ñu delloo cant gi yëpp nag ci borom kër gi, Alaaji Papa Ngagne Ndiaye ak soxnaam madame Ndiaye, rawatina junior ci coordination bi ak mboolem ñi nga xamante ku lim juum ci ñiy xëy ci suba, ñiy xëy ci ngoon te jàpp ci liggéey bi. Lu ngeen ñu sant ci liggéey qualité gun mën a def ci màggal gi rek, dafa am équipe bi nga xamante ne moom moo nekk ci ginnaaw, ci seen taxawaay, ci seen coordination, ba Yàlla mën ñoo defal ndam ci terrain bi. Ismaïla, di jaajëfalati rek sëriñ Abdul Hakim. Waaw, moom njabootu sëriñ bu soobe moom moo ma teralee lii.
Allahu akbar, macha Neex na xol lool.
Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, donc mënuma kaa bañ a sant.
Wallaahi.
Bañ a seedal Sénégalais yi Teraanga gi nga xamante ne moom moo ma ko defal.
Gis naa sax nga estati ko.
Niki noonu di jaajëfal famille bi yëpp. Donc li ko dalee sunu yaay moom bàjjan, sunu wéyjur sëñ bu soobe, sëriñ Moustapha, sëriñ Bassirou, sëriñ li liste bi gudd na. Donc Cheikh Bamba, soxna Maam Binta, soxna Bintu Kulim Jum, soxna Jaara, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Ismaïla di joxe
Junior te nga may ma jaajëfal ko.
Ci coordination bi.
Waaw, Junior ku baax la.
Macha Allah.
Waaw, man gannaaw Yàlla fu may yegg ci wàllu média yi. Gannaaw Yàlla moom moo tax.
Jërëjëf.
Waaw, donc maa ngi koy jaarale ci yow.
Tabarakallah.
Nga jotaleel ma ko.
Incha Allah.
Ñu koy ñaan Yàlla gën ko may wér.
Jërëjëf.
Gën ko sàmm ba lii ñu am yaakaar ba teg ko ci loxoom, mu gën ci am ndam.
Tabarakallah.
Yéen ñi nekk ci yëpp. Tabaraka yaa Moussa, yooyu tamit Yàlla gën la jàppale.
Jërëjëf.
Ci barke Alquran karim.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ trop di waajal gàmmoo gi nag.
Incha Allah.
Bu baax a baax a baax, ñu ngi invité ñëpp Tiwaawan.
Mawlidu
Waaye ñu ngi invité ñëpp te ñun suñu dëkk ci fële nga xam ne fa la ñuy defee gàmmoo gi. Ca dëkk bu mag bu tedd ko bu ndaw.
Noonu baax na, noonu baax Noonu baax na, noonu baax na. Ismaïla, jërëjëf, wasalaam.
Jazakallah.